Salaam salaam la famille, j'espère que yàlla ci jàmm. Non, photo Abdou Karim bilaay jar na 14 milliards. Bilaay da ngay ree ba tas quoi.
Naby Vision.
Abdou Karim Gueye, ren doo rëcc. Ren moom incha Allah doo rëcc. Di nga joxe sukkaru koor ba pare nag, di nga joxe dogu ba pare nag, ba pare nag di nga woor comme ñëpp, comme ñëpp. Kenn du la tëj, kenn du la tëj. Ren moom kenn du la tëj. Waaw, loolu wax rek baax na, loo wax Sonko baax na, waaye ren waaw joxe sukkaru koor rek force lay doon, kenn du la tëj. Ngeen ma ngeewu nii man photo bi yaa da ngay réew tas ak ma ngeewu bi. Ay lu la jare lii, ay waay lu la jare lii.
Dagg fii dañoo dagg fee, dagguñ ci dara.
30 secondes moo doon jàll.
Non, maanaam dagg li ma bëgg wax mooy maanaam xam 30 secondes moo doon jàll mooy liñ ne dafa xaraam rek la gars yi dagg quoi, parce que dafa taxaw moom mu ne dama ne man j'ai jamais dit que caisse fonds politique dafa xaraam, caisse noire dafa xaraam. Te loolu moom wax ko wax ba pare waxaat na ko Assemblée nationale, pare weddiwaat ko Assemblée nationale. C'est-à-dire li ma bëgg wax Ousmane Sonko mooy li ñuy wax ci moom ñun mooy ñuy wax garaawulee ci moom quoi au fait. Mais ni mu amee facilité wax quoi, nga xam ni moom du buy wax du calculer quoi, day wax rek après lu ko ci fekk garaaw.
Yow duul da ngaa duul ba yàqu. Abdou Karim, Abdou Karim, yow nitu dëgg ñëpp a dem bala ku la waaye xamaloon kooku dem na bàyyi la ndax fenkat bi nga doon. Démb nga génn fii sosal waa Sàmm Jikko Yi, ñu génn ni la la nga wax lépp da ngay sos ak a fen. Abdou Karim, Abdou Karim, Imam Ndaw fa mu tudd ruus na ndax daa jàpp ne ba nga koy jàppale dëgg taxoon nga koy jàppale. Ku la gis yaakaar ne yaa gën a gëm Yàlla gëm nit ñi, jël sa jëb yi fomp ko si ba marqué wu nga yaakaar ne ab jullikat nga te xoolal ni nga mel bon, jàpp ci darab jàmbur bi guddeeg bëccëg di ko yàq. Nga jël bëgg waxe jàmbur nga koy yàq guddeeg bëccëg te la mu wax daal leer. Kees ga nan ko doon jëfe la wax dafa xaraam te loolu dëgg la, nan doon jëfe kees ga ba muy wax ne la préciser ne la Abdou Karim bàyyil ma leeral ndax ay wax boo ko mënta yeggale nga bañ kaa wax moo gën. Moo tax ku tedd ki yow da ngay sonn rek, yow sa bopp ngay détruire mais du moom jamais. Jub jubal jubanti gi yow li la naqari xam nañ ko. Législative da la fee bàyyi, sa moroom yëpp dem nañ raw nan la, ñëpp la fi bàyyi, yow nga kon ne mel ni nga mel, loolu képp la naqari. Ku mer nag kalaamel Yàlla.
Mais amul problème de façon.
Loolu la Abdou Karim.
ñu ngi fi Donc déglu baax, ànd sàmm jikko yi dañoo jël proposition de loi bi. C'est-à-dire kon xam nga El Malick Ndiaye yàgg nañ ak moom Ousmane Sonko yàgg nañ teew ci ànd sàmm jikko yi. Ànd sàmm jikko yi jël proposition de loi bi dem yóbbul ko président Assemblée nationale, jox ko. Mu ne leen président Assemblée nationale ne ko xam nga mu leen wax ne leen nañ jël loi bi ñu dem jox ko Ousmane Sonko. Keneen Moom la leen wax.
Mbaye Ndiaye soo leen wax.
Keneen ku leen ko fi jox it lu muy defee di laaj Ousmane Sonko, Ousmane Sonko su bëggul mu jàll mooy loolu. Donc.
Abdou Karim Gueye, heureusement ba ñi ngay fenal ñoom ñu ngi lay bàyyi xel di la déglu, parce que xam nañ ni seeni wax à chaque fois mën nga koy yàq yóbbu ko ci beneen tournure pour jéem a manipuler. Yow ña nga doon xeexal démb ñoom nga wëlbati ko àndal tey, moo tax ña nga àndal ñëpp banañ la. Abdou Karim Gueye, bàyyil fen, fen baaxul. Imam Babacar Sylla moom moo génn bind lii nii ci li nga xam ne mooy post Facebook am, mu ne mi ngi nii, mën nañ koo lire mais dama koy lire pour ñi nga xam ne mënuñoo lire. Le président de l'Assemblée El Malick Ndiaye, ñun ànduñu sàmm jikko yi, joxuñu ko loi pour mu dugal ko. Un, du ñun ñooy joxe, ñooy jox loi bi El Malick. Deux, waxuñu jox leen loi bi Sonko. Muy trois, mu ne c'est dommage ba pare boole ci ay jooy. Mooy que ñoom dem nañ ba dañoo rus sax ci yow fenal yi nga leen di fenal. Yow fenaloo Sonko de, te fenaloo aussi de El Malick, mais ñoom ànd sàmm jikko yi nga bëgg a yàq seen crédibilité, ñoom ñu génn démentir la. Parce que keroog dégg nañ da nga génn di fenal El Malick Ndiaye, di ko wax lu ne nan ko ay dafa pari wax léegi nangam sangam. Abdou Karim, génn ci li nga nekk. Boo xamatu lu ngay xeex da ngay lem say kaake, lem say koog, nga dem nga toog wala nga dem nga liggéey. Yow Abdou Karim Gueye, looy liggéey? Xëy di wax di fen rek, léegi da ngay fen rek. Yow ñii nga àndaloon waa sàmm jikko yi ñoom nga àndaloon banañ la, parce que yow tey instant sa làmmiñ bi moo ko benn. Deuxièmement mooy da ngay jaamu xaalis ngir Yàlla ak yonent bi. Bàyyil di wax lu dul dëgg. Ousmane Sonko du sa morom ci benn côté, El Malick Ndiaye du sa morom, te li ma lebale yaa ko mag. Déemal wuti beneen affaire boo def boo xam ne nit ñi danañ la topp wala dañ la bàyyi xel. Bu fekkee sa soble si nga doon jaay moom la gars yi jëndoon, ñi opposition bi jënd, moo tax nga dem tafu seen côté. Non, kii baa ngi ñëwaat, weeru koor baa ngi ñëw, dama jaay ay ganaar, ñoom il se peut que ñoom ñu jënd ko. Mais bàyyi wax lu dul dëgg. Bés boo waxee génn wax 30 minutes, balaa 5 minutes di ci tegu fekk gars yi démentir nañ la bu yàgg.
Nekkal nit nga jéem a nekk nit koo xam di nga doxee dëgg quoi. Yow bu demee dal na tey instant charia rey na la bu yàgg. Tey bu ñu doon àtte charia yow tey instant mi toll nii yow moom bokkutoo, parce que def nga loo xam charia doo koy bañ. Demal jàngi sa diine, jéem a rafetal sa xol bii ba mu set nga dugal ci nit ñi, te nga bàyyi sa wax lu dul dëgg bi, wër ci plateau yi di kàcc, loolu dafa jeex ci dëkk bi, bàyyi ko baaxul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abdou Karim Gueye, tu perds de plus en plus de crédibilité. Moo tax ma jàpp ne war ngaa xoolaat sa taxawaay, xool say jëf, xool say wax, mais nga xool bu baax sa comportement en général.
Naby Vision.
Ndax texte bii yaakaar naa ne xam nga ki ko bind wala ki ko wax ba ñu bind ko. War ngaa xam ne yow lay waxal. Gis nga soxor ak haine dalay sonal, surtout ngay woowee sa bopp nitu dëgg. Abdou Karim Gueye, kan nga àndalul Sénégal? Koo àndal ba mu yàgg nga bàyyi ko di ko xas dem ci keneen. Man Sénégal de wax dëgg Yàlla, yow ba ma la xamee ba tey, groupe bu fi ñëw bokk nga ci, ku fi ñëw ànd nga ak moom bàyyi ko dem feneen. Yow ak Assane Diouf kiif kiif benn ngeen. Ñi ngeen doon saaga ñépp démb ñoom ngeen di tagg tey di xas ñi ci des. Kële sax moom ndeysaan xaw ma humilité la, xaw ma ñàkk jom, parfois sax mu toog ñun doon saaga di leen jéggulu.
Naby Vision.
Yow nag li Cheikh Omar Diagne wax ci yow rek ne même bu dee benn fan xeexal nga ko ba ñu jàpp la. Moo tax àdduna du yàgg ba mu wax ci yow safaan. Lii mooy ngor. Lii Cheikh Omar Diagne wax ci yow, déglu ko nga xam ne lii mooy ngor. Xam nga lan mooy ngor? Nga gëm nit di ko jàppale, di ànd ak moom, lu mu wax nga wax ko, lu mu waxul nga bañ ko, di ko xeexal ba bis nga dem ba gis ne kii li nga yaakaaroon ci moom amul. Xam nga luy ngor mooy nga yemale seen ànd te nga maandu ci ay mbiram nag, bañ koo xas ndax danga ko doon tagg. Ndax boo ko xasee tey rek la sëñ Abdoulaye waxoon dalay daal di dal. Képp ku nga xamante ne bu ñu méngalee say waxi démb ak yu tey ñu nekk benn, sëñ Abdoulaye nee na jàppal. Waaye képp ku nga xamante ne bu ñu jëlee say waxi démb méngale ko ak yu tey mu safaanoo, mu ne bàyyil kooku. Te yow ci ligne boobu nga nekk, ndax ñépp ñi ngay xas tey ji da nga leen doon tagg démb, te ñii ñoom nga àndaloon di xeex, ngeen bokk li ngeen gëm di ko xeex, nga ne ñooñu ay nitu dëgg lañu. Tey nga gis leneen bàyyi ko ñëw ànd ak ñoom, ànd ak ñeneen di leen xas. Cheikh Omar Diagne nag xam nga lu mu wax? Dafa ne Abdou Karim Gueye donte benn fan la jëfal na ma ko ci lu baax, kon àdduna du yàgg ba may wax ci moom lenn. Non seulement nag bokkuñu gis-gis ni muy doxale ànduma ci, mais ci foofu laa yem. Lii mooy ngor. Da ngay jël ay leçon nga xam ne Abdou Karim Gueye nit mënoo koo tagg démb tey nga koy xas. Abdou Karim Gueye ñi ngay xas ñépp tey démb da nga leen doon tagg. Noonu la waa ji di def. Ki ma doon wax léegi fàtte naa tur bi sax, Assane xaw ma nu mu tuddati, waa ji nekkoon États-Unis. Képp Ku ngeen jàpp doon ko saaga démb, doon ko xas, tey da ngeen a ànd ak moom ci benn xeex. Loolu nag su amee, yow yaa war a xool sa bopp, yow miy woowee sa bopp nit dëgg. Saa yoo waxee rek mu indi polémique. Bu boroom xam-xam yi toogee, ñenn ñi dañ lay jàppee ku wérul. Yow yaa nekk Sénégal ku nga xamante ne yow kenn mënulaa qualifier kenn. Bu événement jotee nga wax ñu dugal la ci kaso bi, ñi ne day bañ, day daw charge këram, moo tax mu bëgg a dem kaso. Léeg-léeg ñu wax ñu ne dañ laa jox xaalis, léeg-léeg nga wax ñu ne dangaa dof, léeg-léeg nga wax ñu ne demal wuti liggéey. Créé nga fi benn xawma lu ngeen di wax jomaay moor nee la dafa juddu tey dee tey, parce que gëmoo ko, demoo ci sax. Man de gisuma koo interviewé. Ressaisis-toi, nga dellu si waat, dem def introspection, nga toog xoolaat bu baax sa jëf ak say wax, te am benn idéal nga gëm ko rek ne lii la, bu sottee lool la, bu sottiwul lii laa gëm.
Naby Vision.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare.